Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Sadd lisaani nawir janaani safil amaani wasid baraay sansa tadayra li xottamayra fal takfi jawra liman yuraay anxis iyaali min ad-dalaali wa bil alaali xaalis raay xini hitaabu xulil kitaab wa qul tabi asraay yaa xayra rabbi xayra murabbi tayyib taxad ba di jaay salli wa sallim ala mutabi kulli ihsin bil intaay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci seeni taxawaay ak seeni gëstu ci lislaam ak xeñtu bu baax. Cheikh Ibrahima moom ni mu ko daan taxawale mooy ni ko Sëñ Tuubaa santaane no xamun yaa si mawlida nabiyuna baabul huda fala yuhasibu xada fantarim waasimi loo xam wa kullu man anfaqa fi mawlidil musarrifi maalan bi xayri sarfi wala bi xadri dirhami fa innahu kaman alal yawma unayni wa sabar wa yawma badri wa nasar xayra wa fahimi. Daa waxan ne ku ko def ku ne rek mel nga ne ko teewe Badar, ku ci dundale sa àll, ku ci joxe dërëm wala suukar wala ndawal bi sukkarin aw laxami, mel nga ne ko teewe Badar. Ko jàng tufli cum ndox naan yu nawiru xalba sarab min salikal maabil mujaab wal xalba yu hiyi doona waan saqaani yaxtami. Te dañ ñi naan gàmmu biddaa la, dama leen kon mooy biddaa boo xam ne biddaa bu Yàlla tàmbalee, biddaa bu ab tàmbale la tudd kon, waaye du biddaa buy firi biddaa, ibtidaa lay doon kon. Ndax loo xam ne Yàlla da koy def, sant yonente yëpp ñi di ko def, malaaka yi di ko def, ko koy def ku ne mooy inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yonente bi sax da yaa ayyuha allazina amanu ji day tax mooy day def salaatu ala nabi, di julli ci boppam, ndax dina bëgg a bokk ci ñi gëm Yàlla. Yàlla di ko def, malaaka yi di ko def, mu ne sant naa ko ñu baax ñëpp. Te salaatu ala nabi boobu Muhammadu ñeenti yoon la ñëw ci alxuraan, benn bu ne di 92 92, 4 fois yi boo ko boolee mooy sallallahu ala Muhammadin. Nga xam ne kon da koo julli, da ko cee def ba noppi ko dewaat ko ci ni mu ko deelee wa in yakkaadu lazina kafaru la yasluxuunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun wa maa zikru lil aalamiin. Da foofu nag da ko ne musal na ko ci ba noppi. Ñi doon wax naan dof la, mu ne leen doonu lub dof, innahu ilaa zikrun lil aalamiin, day wax ak borom bi. Wa maa saahibukum bi la majnuun it waxaat na ko fenn, nga xam ne miimal na ko ndof gaay yoon. Te sëñ mag bi ba mu daan wut Yàlla di wut yonent bi di réer bokkee, dañ doon wax naan daa dof. Bi mu demee ba mujj ci li xam nañ ne fa mu Cheikh Ibrahima ba muy Sëñ Tuubaa dañ doon daa dof. Dama leen ko yaa la dale ca ñuy wut Yàlla ba ci Cheikh Ibrahima mi ci mujj a génn, koo ciy wut ku ne dañ naan daa dof, waaye fa ngay sa mujj mooy bala sa mel mbokk defete nga yëg ko. Waaw, Cheikh Ibrahima nag ci noonu la ko doon doxe rek, ni ko gaa yu baax yi daan defe la ko nag. Xam nga béru ci doxinu bopp mu bokkut ak ni ñu santaane doxin yi ko yu Yàlla santaane, mbégum Yàlla lañ ciy sàkku, ndax ku bégal yonent bi bégal nga Yàlla. Man yuti rasul faqad ataa Allah fa in tuti'uhu tahtadu. Loolu suñu borom ku topp yonent bi topp nga ma, te nee na ku ko ci topp da nga jub. Loolu nag foofu wow yoon nag la Sëñ Tuubaa jaar, jaarloo ci képp ku ko yaakaar, ci la Cheikh Ibrahima itam jaar. Loolu ko doon tax si moom bi sunnati yaquduna jant bi daal di minati dundal ko ni ñuy defee ko ni ñuy defee sunna, bañ koo fooyee, bañ cee defi toppale. Nee na yaquduna lil minati day yokk ay xéewal, may la yiw. Noonu ñi ko doon defee nag la ko doon defee. Taxawaay buñ ci am bu weesu biñ ko war am fii ne mi ngi mel ne nga dem naan ilimaan ci jàkka ji nooy jullee di. Xam nga julli amut ko sallu kama raaytuma usalli. Yonent bi julli Yàlla da ko ne aqimu salaata wa aatu zakaata jooju ba mu ko waxee, xam nga da ko wax, waaye ba mu ko daataa def Jibril la ñëw jàngal ko julli. Tisbaar la jëkk a julli, te daa ñëw jiite ko tisbaar, mu gis ko, mu jiite waat ko takkusaan, mu gis ko, mu jiite ko timis, mu gis ko, mu jiite ko gee, mu gis ko, te fajar sa mu jiite si waat ko, mu gis ko. Léegi muy muxtaar mi ca daruuri bi mu delluwaat bàyyi ba julli tardé, su fajar gi mu tardeel ko, julli ko niñ koy defee, mu gis ko, def ko tisbaar, def ko takkusaan, def ko timis, def ko gee. Nga xam ne da nga gis muxtaar mi, gis daruuri bi nga xam ne mooy biñ tànn, da nga koy gis. Inna salaata kaana ala moom ne kitaaban mawquutan, nga xam ne dañ ko heure, dañ ko bind ba noppi heurele ko, wutal koy heure. Dana la woon nag heure sustu bi ak woon la tardement bi. Loolee nag ba mu ko Jibril la ko defal ba noppi, yonante bi def ko nit ñi gis, mu ne leen sàlloo kama ra'aytumuni usalli, jullee leen nii ngeen gis ma di ko jullee. Cheikh Ibrahima ba muy topp Sëñ Tuubaa noonu la def, nee ba mu ñëwee ba jub ko, Jibril li jiitu fa kanamam raam, mu raam, mu sujjootal sëñ Ba, mu sujjootal ko, jóge fa nag tegle yoonu teel bi nga xam ne sàlloo kama ra'aytumuni usalli rek mooy noonu.
Noonu nga ci laaj nu ci Cheikh Ibra daan taxawee daal mooy jàkka joo dem daal fenk allahu akbar nga cee dégg di cee dégg asalaamaaleykum mu jublu penku daal mu jërut laaj nu ilimaan ji taxawee. Soññe bi de mooy ku bëgg lu baax ku ne daa te gannaaw ku ciy jéblu ku ne yaa indi sa bopp. Ñu bari na ñu koog ba muy jéblu sëñ bi la ko ne noo tudd moo koy wax ko nam sant. Ab gàtt nag bu wutalee boppam ab sër bi war naa mën a fexe ba bañ a ruur. La taxan di wut si sëñ bi daal di fekk yaa ngi koy jàpp. Sëñ bi moom la woon ci moom a nga ci moom. Fii nag jimboog timmaseeg yooyu la rajo yi jaay, waaye dugub bi suuna ak ceeb ku ci ne yaa koy wutal sa bopp ndax sab jumbox la koy sant. Jaajëf.
Ilaha malikul xaqul mubin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.